Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dalee nag jàmm. Li gën a fës ci xibaar suba teel gi, da nga jukkee ci studio bi yaañ bi di Buzz Actu 221. L'Observateur xëy si atu yëlkaay dama wax ni daal am na ay comprimé yoo xam ne si réew di Sénégal ña ngi koy jéem a détourné ji ki jéem a def dorog dorog laa la wax. Si boobee jamono journal bi naa ma lu toll ak 200 millions la ay policiers doon randal si diwaanu Zac Mbao fii si Ndakaaru laa la wax. Waaye juróom-ñeenti nit si policiers yooyu jamono bile journal bi naan ma arrêté na leen, maanaam arrêté nañ leen laa la wax, arrêté. Enquête yëglikaay naan man kii di Mimi Touré, ginnaaw bi nga xamante ni Mansour Faye porte plainte na ko ci diwaanu tribunal bu Ndakaaru, ginnaaw bu ko juge yi laajee, yëkkati na ay kàddu wax ne lépp loo xamante ni waxoon na ko si Mansour Faye dëgg la, maanaam daw ci saala yaay neer. Journal bi Le Quotidien dañuy yëgal ni daal suñu président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na lu jëm si wàllu journal yi, waaye itam wax na si wàllu audiovisuel ak lépp lu nu mel. Journal bi naan man taxawal bul jàll, lu tolloog 20 gaal ak ñeent lañ jàpp si géej gi, muy gaal yoo xam ne daan nañ napp te amuñu licence, amuñu sens. Moo lii moom kooku mën a kaas réew moo xam ne dañuy woote jub jubal jubadi, nga yow da ngay napp te doo am licence, moo tax doo leen am sens de. Si boobee jamono journal bi dama fàttali juróom benn nit yi nga xam ne faatu nañ si accident fee si diwaanu Matam. Journal bi naan man 100 000 logements yi ñuy tudd si milieu du Sénégal, gars yi ubbeetuñ dëkk, waaye léegi dañuy dajji dëkk, dajji dëkk laa la wax. Solo yëlekaay li ma fàttali waat juróom benn nit yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan si diwaanu Matam si accident boobule, rawatina 20 gaal yi nga xam ne jàpp nañ leen si mim réew di Sénégal, muy 20 gaal yi nga xamante ne leen napp, amuñu licence, amuñu sens, te réew mi kenn du fi bàyyi taas. Libération xëy si ëttu yëlekaay di ma fàttali mbir mu xew si diwaanu Zac Mbao, mi mbiram policier yooyu lee. Journal bi naan man kaay ma leeral la mbir mi nu mel, juróom-ñeent ndi leen waaye chef ak brigade ba sa la bokk. Journal bi naan man dañoo saisiroon 650 millions de francs CFA. Journal bi naan man si ñaari Malien lañ ko saisiroon, waaye bañ demee ba ñi ba pare 450 millions de francs CFA lañ fekk si taabul ba, mais da ngay seet loolu rek. Si boobee jamono la Zeko yëglekaay di ma wax ni kii di Bougane Gueye Dany yëkkati na ay kàddu jëmale ko si njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Bougane Gueye Dany di ñaawlu bu baax a baax faatu bi nga xamante nit ñaa ngay faatu si muro di Sénégal. Moom Bougane Gueye Dany di wax ni daal suñu président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ànd ak yàcc yàccaaral si muro di Sénégal, mais da ngay seet loolu rek. Bis bi le jour dama fàttali bu baax a baax juróom-ñeent nit yi nga xamante ne rek ñoom leen wax ne dañoo sàcc 200 millions de francs CFA, mais da ngay seet loolu rek. 24 heures yëglekaay naan ma si ministre bu yor wàllu transport bi di Alhaji Malick Ndiaye, ah mu ne ma Alhaji Malick nee na si dawalkat yile nangu ñu respecté code de la route la. Man naa yëglekaay naan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loo xamul daal kaay ma xamal la ko, mooy sa ndaw yile ñu ngi dee si géej gi laa la wax. Ma tourné fee Dakar Times naan ma ndaw yoo xam ne géej gi moo leen gën a jëri ji Barça rek war a Barsaax. Réew mi Quotidien naan ma Mansour Faye mu ngi laaj madame Aminata Touré 1 milliard de francs CFA, CFA laa la wax. Waaye daal lu si gën a yéeme, madame Aminata Touré tontu na ko si le mandat yëglekaay, nee na daal bu yaakaaree ma baalu ko àq rek mu dee, du ma ko baalu tey, du ma ko baalu suba. Yëglekaay bi di yor yor di wax ni daal lii moom neexal la wala ak pëccoxoo la, maanaam réew mi dafa amul justice wala dañaa damm ay yoxam. Journal bi la di wax ni daal réew moo xam ne da ngay wax lu la neex te dara du la fa fekk moo am daal, moo fi am de, ndaxte Ahmed Suzanne Camara, Bah Diakhaté ak Moustapha Diakhaté ñoo fi def lu ne weng wengaaral te dara fekku leen si. Moo ne sa ñaawteef gi la ñu bëri bëri ñoo ngi wax ne daal Macky Sall lañ koy defal, ndax Ahmed Suzanne Camara moo fi waxoon Ousmane Sonko mi ne dañ koo war a taal, taal laa la wax, taal, allahu akbar, la ilaha illallah, taal, taal laa la wax. Mu ne waaw, Ahmed Suzanne moom lii lan la? Mu ne mën nañ taalaale sax famem, waaye lii jàmm la yéen, taal nit ba taalaale famem. Mu ne waaw, man lu may laaj man agu nit nan lañ koy yéenee taal, taal moom jeex tàkk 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 nii, taal taal. Bah Diakhaté moom ñëw gën naa def ne Ousmane Sonko ak baayam hee, loolu si naa ko wax. Moo da ngeen ma koy jégal, am na kàddu yoo xam dama ko mën a wax, ndax Bah Diakhaté lu mu waxoon dafa rëy trop, waaye itam wax na Ousmane Sonko waaye rebelle la. Mu ne Bah Diakhaté doon nag, mu ne ma déedéet, manifestation 2021 ñoom réew na ay manifestant, man kuy manifester na lay reyee moroom manifestation. Moustapha Diakhaté moom ne leen post leen may ma jàll, man bu ma nekkoon président Macky Sall damay rey Ousmane Sonko mu dee wet. Waaye yéen mu yéen lii fi ñu koy waxee, allahu akbar, fii Sénégal la, damay laaj rek. Jamono bi nga xam ne président Ousmane Sonko moo ngi nekkoon si diwaan Ziguinchor la waxoon ne daal lu mu wax, nee na woon daal nañ dem ba diwaan Ziguinchor jëli Ousmane Sonko, bu jëree sax ñi rey nekk si bunt ba. Les Échos yëgle kaay naan ma Ahmed Suzanne Camara tey jii lañ koy defeere, defeere laa wax, defeere mel ni mi. Abdou Mbow naan ma maa ngi naqar bu baax a baax apprenti dictateur ji la, seen taxawaay ñaaw na trop trop ba jégg da ak lu si mënti am daal. Bu leen fàtte ne am na benn taalibe bu jëm sëriñam ba pare dem làqatu gendarmerie, mais da ngay seet loolu rek. Bu leen fàtte abonné nag, activer cloche notification bi, partage vidéo bi ba yeneen jotaayu xibaar.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.